Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Saako bi ma gisee Bougane ak yàgg a baax, maanaam sama yaram dafa daw, ma doog a comprendre li tax ñoom mënunoo gañe bureau de vote ci Sénégal, doog a comprendre li tax ñoom amuñu base politique. Ndax sama yaay daf ma daa wax naa ma nit day am gétt. Maam booba dama daan taxawaalu ji fu ma neex fanaan. Sama yaay ne ma nit day am gétt. Nekk ne nit day am gétt moom mooy fu guddi jote ba tëdd jot ngal la ñëwal tër si dëgg dëgg. Waaye ñii lii moo waral amuñu base politique. Kenn ki daa jóge Caajaay, kii ci jóge des jóge Saint-Louis, ñu lang Ndakaaru. Lii moo waral amuñu base politique, mënunoo gañe benn bureau de vote ci Sénégal. Lii képp a tax, du leneen. Ndax nit ku baax dangay gëm sa bopp, gëm fa nga jóge. Bu tabaski jotee nga dellu fa, saafonte ak njaboot gi, waxtaan ak militant yi, jàppale leen ci tabaski gi. Waaye koo xam ne yow fexe nga yow ba dëkkoo fenn, yow bu élection jotee daal danga toog naan dëkk sàngam laa dëkk, kii naan dëkk sàngam laa dëkk, waaye bu élection jàllee yow dëkkatoo fenn, ngir bañ a jàppale kenn, bañ a jàppale baas bi képp a tax ñuy tappale di daw. Jullee Masaalikul Jinaan, suñ génnee micro yi wër leen, ñuy nërëm nërëmi, ku ñu nekk di mbërti mbërti di wax. Wallaay azim, da ngeen di am gétt. Waaw, da ngeen a lang Ndakaaru. Yéen ak noonu yam bi ni ñëw Ndakaaru ak mbuus gu bula képp ngeen di kii jóge Caajaay, kii jóge Ndar, man mii ma jóge Daaru Musi. Tey jii gaa yépp ku ci nekk dem na seen dëkk julli ji, la nga am mu néew mu bari nga bokk kook askan wi. Waaye toog fu ngeen toll naan tabaski daa metti, gaa yi opposé woo léegi de moo neex dëgg, noonu de leen bëgg opposé woo. Feet gu jot ñu bind Korite daa metti, tabaski daa metti, màggal daa mekk, problème économie moo am. Xam nga ne waxu leen dëgg de. Problème économie boo xam ne ñi ngi fay salaire, benn salaire tardé wut bi la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toogee ak léegi. Benn bor yi fi Macky Sall bàyyee woon ñu ngi koy fay, sànce yi ñoo ngi ci. Ban économie? Yéen kay la seen économie taxaw, ndax seen économie ci nguuru Macky Sall la doon jógee. Waaw, ci nguuru Macky Sall moo leen doon alimenté. Waaw, mu ne Sénégal mi ngi Bougane ne Sénégal mi ngi traversé guddi yu lëndëm te jëm ci guddi yu lëndëm. Guddi yu lëndëm kay moom yow yaa ci ne te jëm ci guddi yu lëndëm, yow yaa ci nekk te jëm ci. Waaye Sénégal kay ku ko gis te am xel, am vision, xam nga ne mi ngi jëm ci guddi yu leer naññi, ndax loxo yi ko yor moo set wicc, loxo yi ko yor moo set wicc, muy dox ci ak njub, muy dox ci ak jubal, di dox ci ak jubbanti. Bàyyi leen caaxaan yi. Problème mu économie yéena ci ne. Sénégal a ngi fay salaire. Entreprise yi nga xam ne yow yaa ko jiite, yow Bougane, moo fayut salaire. Kon kookoo nekk ci problème économique. Li tax fayu ko mooy daa liggéeyatut, daa dajale ay nit képp ñuy wax lu du dëgg. Loolu nag doxalut ab entreprise, ndax publicité du fa dem. Looloo la jàpp, leneen jàpp la. Pape Djibril Fall, sa salaire député mësta tardé, mësta tardé. Bàyyi leen caaxaan yi, caaxaan baaxul. Nii bu fekkente ne moom ngeen bëgg a politique, du ngeen avancé ci politique, da ngeen yàqu ci politique ba faw. Dee leen dem seen dëkk yi, gëm leen seen waa dëkk yi. Caajaay nga dëkk, loo fay bañ a tabaski jee? Seel wi nga dëkk, loo fay bañ a tabaski jee? Événement bu jot ngeen lànk lang Ndakaaru, ñëw Ndakaaru rek lang. Climat Ndakaaru bi daa neex nag, climat bi daa neex de. Boo ko amee da ngay lànk bañ ko faa ba. Looloo waral mënu leen a gañe bureau de vote ci Sénégal, mënu leen a gañe ab dëkk, ndax da ngeen a xeeb seen waa dëkk yi, seen waa dëkk yi xam ko. Xoola rek homme politique yi am fiñ dëkk yépp, ku ci nekk yaa ngi julli ci. Idriss Seck day julli ci, li mu kii Thiès la ko nit ñi xamee, day julli ci. Le président Ousmane Sonko day julli ci Ziguinchor. Waaw, mu nekk ci opposition bi ak yépp.
Yéen nag kenn mësu leen a gis ngeen déplacé wu ne da ngeen di julli ci seen famille. Man maa ngi dëru moom. Waaw, man maa ngi dëru de. Matériel bi kay daa ñëwaale. Matériel bi may xeexe daa ñëwaale, waaye maa ngi dëru moom. Saa neen guddi yu lëndëm la Sénégal jëm. Man de Bougane mi jaaxal na ma. Moo bari caaxaan dëgg dëgg dëgg. Bougane moo bari caaxaan rek.